Yi ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di présenté wu tey di Serigne Fall, di représentant wu chef de village Pal Xelli, Baye Abi Fall, muy mag ñu nekkal ko fi, waaw, ci dëkk bi. Loolu moo tax tey ñu bëgg yëkkati kàddu pour bëgg a waxtaan ak askan wi ci ñu àndal. Ñu ànd nag ak askan bu xaw a yaatu. Askan bi nag, mën naa ne bu ñu nee askan bi, askan bu bëri leen, ndax dëkk yi bari na te ca sunu maam yi ba fi mu ne, mën naa ne am na fi maam yoo xam ne boo leen xoolee boobaak tey am nañ 100 at biñ faatu ak léegi, mosuñoo gis goudron, mosuñoo gis lenn lu bokk ak moom. Loolu nag tey moo waral sunu waxtaan bii, muy lu doy waar nag, ndax jàpp naa ne adduna bi toll na foo xam ne ku ne am na fu am 100 at te amul goudron, kooku dana doon doy waar. Te ñi ngi am ay voyageurs, ñuy doon ay jàmbaar, di ay baykat, di ay jàmbaar, commerçant yi, mais lépp ci coono rek lañ koy def. Coono biñ koy defee mooy soo jëndoon tey oto 10 millions mbaa 7 millions, soo ko fi dawalee bala nga ko dawal 200 mu yàqu, ndax li ko def amoo benn goudron bu mu jaar, suuf ci guddi, suuf ci bëccëg. Suñ amee programme boo xam ne programme bu mag la, dañuy am coono. Oto jàmbur boo luyee, soo ko war na jox 1000, da nga ko jox 5000. Kon boobu loolu metti na ci population bi fi dëkk. Te boo xoolee diggante la Ngumba Nguraan ba Njaañ amul goudron, diggante la Louga ba Sagat amul goudron. Kon ñun Paal Xelli bu nekkee ci digg boobu, ci digg bi nga xam ne tey su jógee Paal war a dem Louga dana daw 22 kilomètres, su jógee Sagat, su jógee Paal war a dem Sagat dana daw 22 kilomètres, su jógee Paal war a dem Njaañ dana daw 16 kilomètres, su jógee Paal war a dem Ngumba dana daw 15 kilomètres. Te yor ay jigéen ñoo xam ne dañuy tëdd ba guddi feebar dal la, yor ay mag, yor ay liggéeykat. Kon loolu ñu ngi tàllal suñu loxo ne wax dëgg Yàlla moom moo waral suñu waxtaan tey, ndax li ko def fi ne fi jamono toll, kenn ku ne war naa xam ne jóg dem ñëpp ko bëgg. Tey ñi waa ñi ngi def ay démarches, mais démarches yi day jàll mbaa jàllul, mais gisuñ ci dara. Ñu wax ne nag comme léegi tey jamono dafa changé lañ wax, dañu am régime bu bees lañ wax, dañu am njiit yu bees yu jàmbaare lañ wax, dañu am njiit yu bees yu am expérience lañ wax, mais kenn du ñu jiitu pour ñu wax suñu bopp. Ñuy wax ne pour ñu jot ko, ñu ngi ñaan fii nga xam ne mooy Paal Xelli, population bi fi nekk ak tund wi ñu nekkal mat nañ juróom, mat nañ village yi boo ko xoolee ak dëkk yi góor mat nañ 74 village. Benn mètre goudron nekku fi. Kooku sëñ bi metti na, te ñëpp ñu ngi fi. Ñu tukki woon sax nekkoon Dakar, ñu tukki woon nekkoon Dakar mbaa ñu nekkoon Touba sax, ñi ngi ñëwaat ci peuple, ñi ngi ñëwaat ci àll bi di defaraat seen kër yi, di bay, di dunde kese nag lañ xam, di sàmm. Mais sàmm gi boo sàmmee ba war ko jaay sax am nga problème. Mbay mi soo bayee ba pare war ko jaay sax am nga problème. Kon ñoo ngi leen di wax ne ñoo ngi sonn nañ lool, sonn nañ lool. Pour ñu ñëw Paal, li ko wër ci commune ke ñeenti commune ñoo ko wër, ñeenti commune ñoom moo ko wër, ndax commune Njaañ, commune Këneen, commune Mbéjéen, commune Nguraan, ñeent commune ba ci commune Colom Fall ba ci Guet Ardo, juróom benn communal yi roo boobu mu wër benn mètre goudron amul. Te wax dëgg Yàlla jàpp naa ne population boobu bu leen état soxlaa ñëw ci ñoom nax leen dem, bu état soxlaa buñ ko bëggee wateel mu ñëw jox leen gëdd bu mat sëkk, suñ watee ba pare ñu woon ginnaaw, loolu jóg na fi. Te tamit wax dëgg Yàlla état moom war naa xam ne 1960 ba fi ne ku koy nax nit mu yeewu, te fi ne nag egg nañ ci nag foo xam ne yeewu jot na. Kon ñoo ngi taxaw di xaar, di wax état, di ko ñaan, di ko tàllal loxo, nañ ñu dimbali, ndax wax dëgg Yàlla sonn nañ, sonn nañ trop. Te wax dëgg it war nañ mën a am beneen objectif bu bokkul ak bii ñu nekk, ndax metti na lool.
Maa ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sant.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Dafa am benn ñaxtu bu ñu gën a gën a foor ñu koy wax, ndax ñun jigéenu Paal dañoo sonn. Fii suñ dëkk bi dafa am lu bari luñ ci manqué, amuñu ab yoon. Buñ dee am doom mbir na saar la ñuy yóbbu, ñu sonn na sonn, dañu takk seere ba yegg. Mën nga am doom soni station mën naa moto bala ngaa yegg Yàlla mën na la fa am. Xam nga ne loolu tamit dafa metti. Dañoo bëgg ku baax ku ñu jàppale. Na jigéen moom xam nga ne ku ne xam ne ku ko jàppale moom dina liggéey. Bu ñañee ba suur, amuñu fenn fuñ jëm, suñu lal dong la ñuy tëdd di nelaw, te loolu mën a ñàkk ba ñu fu ñu liggéey dañuy ñàkk, dañ daal sa doole jiitu ci liggéey. Loolu la ñu bëgg ku ñu ci jàppale. Yoon wi itam, borom oto boo luyee ne ko yóbbu ma pour génn, mun a yéen seen dëkk mënuma faa ñëw ndax seen yoon dafa neexul. Loola tam dëgg la, bëgg nañ ku ñu ci jàppale. Buñ mën ba yoon yi ñëw suñu dëkk bii, buñ bëggee liggéey liggéey, fuñ bëgg a dem dem. Ñun jigéen ñi itam sonn nañ, ndax suñ jur gi nu yor dañ koy sàmm, ci lañu sukkandiku, ci lañu yor suñ dimbal. Buñ bëggee jël suñ benn bay jaay ko faj ci suñu yitte, loo yefal ba mu kii ñu daal di koy sàcc. Ci loolu tam xam nga ne neexul. Bëgg nañ ci ndimbal bu baax. Ñun jigéenu Paal sonn nañ ba susut sonn yam, ndax amuñu machine bu ñu soqi, amuñu fu ñu wale, amuñu fu ñu defee dara. Machine café dong amuñu ko. Bu ñu amee ku ñu ci jàppale tim loolu danañu gënal lool.
Maa ngi tudd Modou Fall, chroniqueur foofu ca Sen TV. Tey nag, tey la samedi seex. Maa ngi jaajëfal journaliste yi nga xam ne ñoom laa àndal bàyyi ko ba Ndakaaru. Lenn képp moo ma yëkkati, muy ndaje mi nga xamante ne si fii ci Paal Xelli, at mu ne famille bi ma bokk dañ koy def. Yaakaar naa ñi ngi doon dégg semaine bi yëpp ma di ko annoncé. At la moo xam ni ren bokk na ci at yi ma gën a neex, muy teew naa ci sama dëkkub maam bi nga xam ne fi laa fekk baax, baax fekk ma fi. Waaye li ma ci gën a yitteel mooy bi ma fi ñëwee dama am mbégteeg bànneex wa ñu ko am kersa ci suñu état yi. 1960 Senghor ba fi jaar, Abdou Diouf, président Abdoulaye Wade, Macky Sall, dama am ci ñoom kersa. Du ma tuddagun Jomaay ndax Jomaay gan la, nee nañ nguur gu bees la. Oo yoo yaay nguur gu bees gii nag, président Jomaay jiite ko, Ousmane Sonko nekk premier ministre. Li tax ma am kersa ci ñeent ñi fi jaar mooy 100 at ci dëkk bi ak juróom benn ci ren, te dëkk bi mag ñi fi dëkk dund ba dund lu mat 100 at, mosuñoo gis tali boo xamante ni si dañ ko gadronné, mosuñu gis sax raara. Pourtant Paal Xelli digganteem ak Louga 20 kilomètre la ak ñaar, digganteem ak Kébémer matul 20 kilomètre ak ñaar. Paal Xelli ne ci dëkk bi, ne ci digg bi, ay commune wër ko, muy ay dëkk, mu doon ay dëkk cosaan. Paal daa bokku ci réew mi, wala Paal daa amul kilifa dina ko fi dëkk, wala Paal citoyen yi fi nekk dañoo amul ay carte d'identité nationale, wala Paal citoyen yi fi dëkk dañoo fayul ay droit ci réew mi, wala Paal citoyen yi fi dëkk dañul fay impôt, dañul fay patente, dañul fay TVA. Pourtant amul lenn loo xamante ni si dëkk yi ñu ngi koy def te Paal du ko def. Lépp lu dëkk yi di def, Paal mu ngi koy participer. Pourquoi ça yeneen dëkk yi am tali? Pourquoi yeneen dëkk yi am yoon? Pourquoi yeneen dëkk yi am ay jaarukaay, Paal mënu ko am? Sànq sama yaram dafa daw, gis naa koo xam ni dafa feebar. Comme tey dañuy def consultation gratuite, biñ koy indi ambulance indiwu ko, taxi indiwu ko, clando indiwu ko, particulier indiwu ko, ndax lu ko doon indi foncé ci suuf si, sareetu fas lañ ko sëf indi ko. Te même jigéen ñi ki wax léegi mu ngi nii taxaw, suñuy wasin dañ leen di teg ci sareet yóbbu leen. Lan moo ko waral mooy oto munu fee daw, oto bu fi dugg ngilo. Man sax bi may ñëw ak ñi ma àndal dama ngilo gas ba simmi yére yi ma soloon. D'abord li ma bëgg a wax mooy pourquoi Paal ñu boole ko ci nit ñi? Pourquoi préfet bi fi nekk mu dox ak ay tànkam ñëw xam Paal lan la ñuy dund? Préfet, yow yaa fi président, bu dee yoo yaay, yow yaay préfet bi, yaa fi président. Bu fekkee nag da nga fi nekk rek doon benn waay boo xam ni da ngay consommer sa salaire, bii mooy suñu plan A. Man maa fi ñëw, damay ñëwaat. Monsieur le président de la République, gan nga ci réew mi, yaa ngi doog a jot bopp réew mi muy Diomaye Faye. Ànduma ak yow ndax waa Paal ànd nañ ak yow, loolu waa Paal la. Ma ànd ak yow ak ma ñàkk ànd ak yow, Paal ànd ak yow ak ñu ñàkk ànd ak yow, c'est pas important. Li important bi mooy Paal ñi fa dëkk dañoo am droit ci réew mi, sañ sañcee fayeeku, sañ a am yoon, sañ a am courant, sañ a feebar faju. Maa ngi lay ñaan ki nga xam ne mooy sa ministre du transport, na nga ko jox ndigal mu xool Paal naka lay def ba Paal mën a am yoon comme dëkk yëpp. Lenn rek moo ma rusloo: daaw bi élection yi jubsee, Indi nañ fi ay Chinois ñu natt wax ni waa Paal dañ leen di defaral tali. Ndekete yoo ni ngeen yàgg a def yéen politiciens yi, lekkante, dëmmante, naxante, fo caaxaan, fowee askan wi. Jël ngeen loolu tuxal ko feneen. Lu tax mooy waa Paal amuñu waxkat, Paal amuñu coowkat, Paal amuñu politicien, Paal amuñu kilifa diine. Waa Paal dañoo yaru. Xam nga fan laay daanelee? Man Paal laa dëkk te Paal laay ndamoo. Paal rek mooy li ma ñor. Moo tax ma ñëw fi samedi bi tey pour déclarer, def point de presse, ànd ak waa tund wi yëpp, wax suñu ay jafe-jafe. Daañu bind préfet, daañu bind ministre bi, fexe mu tege ci table président, jaar fi ñu war a jaar. Bu ñu toogee xaar gis ni li ñu bëggoon am nañ ko, daañu ko saluer. Buñ ko amut, les combats continuité. Maa ngi leen di jaajëfal.